Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Génnub àdduna Mama Kiné Diouf Diaga, di waajur bu jigéen ci kii di Wally Ballago Seck. Li ni mel nag daal nay xew ni ki tey, mu dal di doon triste nouvelle bu dal di dal ci Wally Ballago Seck, gannaaw Papa Thione ma génn àdduna ak sëram lu yàggul dara, di ka nga xamante ne moom moo di Momy Dany. Mu mel ni nag kii di waajuram bu jigéen di Mama Kiné Diouf Diaga daal nay génn àdduna rek, mu daal di doon lu métti loo xamante ni rek dal na ci Faramaren bi di Wally Ballago Seck. Xanaa rek ñaanalaat ko bu baax a baax rek, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, may njaboot gi mu fi bàyyi rek xolub muñ, rawatina kii di Wally Ballago Seck ma nga xamante ne dal dinay ñàkk waajuram bu jigéen.